Waaw mbokk yi, ñu ngi nii taxaw ak sunu papa Alaaji Burxaan, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Papa, ñu jëm ci bis bu mag dimanche incha Allah, diggante Franc ak Sokh. Combat boobu noo ko gisee?
Onze bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp di wax ne Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Waa question bi nga posé nag, question bu pertinente la, waaye dañuy profité ci occasion bi rek pour wax nit ñi ne actuellement vraiment lamb mi ngi dox, ndax même bu dee quatre journées la sax, lamb joo ci dem day fees dell. Loolu day wane ne nag que lamb mi ngi dox. Waaye dañuy profité waale tamit ci occasion bi pour gërëm Jàmbaar Wrestling bi nga xamante ni ak Jàmbaar Production, ki nga xam ni mooy initiateur bi di Père Ba, nekk nit ku baax. Mi ngi wane ni rek mi ngi jàppale xale yi, parce que dafa commencé woon ci jàppale xale yi ci mbër yi, ba mujj gi tey muy jàppale ay promoteur. Ñu ngi leen di ñaanal nag réussite, parce que réussite u Jàmbaar Production mooy réussite u làmb, parce que tey xale yi nekk Parcelle yëpp ak gox boobu am yaakaar, bu ñu amee promoteur bu nekk seen biir, foog naa ne loolu day gën a doxal mbir mi. Combat bi ngay wax nag, combat bu am solo la, combat la boo xam ni suñu doon wax dañuy wax ni kii dafa dem tëj lamb simple bi, ñëw nag ci lutte avec frappe bi, commencé def di commencé grimper. Alors di tombeek nag koo xam ni defoon na ay preuve moom déjà, te ku kenn du fàtte tàkku saanam fii ak Gamou Gueye ak yeneen i champion yoo xam ne bëri na ak ñoom daan leen. Tey jii nit ñi dañuy xalaat lan la Sokh di def ci kanamu Franc, mais dañuy xalaat aussi Franc lan lay def ci kanamu Sokh. Waaye nag suñu xoolee ci Tyson 2, dañuy jàpp ni moom am na capacité bu ko permettre pour mu toog ci biir groupe bi. Waaye Sokh suñ doon noté tey, moom potentiel moo ëpp bu Franc, ndaxte soo xoolee ñi mu bëreel, xool ni ñi Franc bëreel, différence bi day ñëw. Ndaxte bu dee ci Bébé Saloum bi muy bëreeg Bébé Saloum boobu, Bébé Saloum ne faisait pas le poids. Mi ngi combat bi ñu mën a wax nag ci combat am mooy bi muy daan Tyson 2. Kon foofu revanche par procuration la, ndax Sokh il faut mu jéem a daan Franc pour wane ni ki daan na sama mag, kon ma daan. Loolu moo tax nag mu am enjeu boo xamante ni Sokh suñ doon noté dañuy wax ni Sokh moo ëpp ay points par rapport ak li mu bëre ci lutte avec frappe. Mais tey jii Franc challenge la boo xam ni kenn xamagul kan moo koy freiné. Moo tax nag mu nar a nekk làmb ju am solo. Pikinois yëpp nag ñu ngi ci ginnaaw Sokh. Soo lee xoolee ci soo xoolee ci internet bi.
Waaw, gis naa fan yii ñuy def 200% Pikine.
200%, voilà, gis nga kon Pikine yëpp a ngi ci ginnaawam, mbër yeeg dirigeant yeeg yëpp. Alors te ça, à chaque fois soo gisee Pikine yëpp ci ginnaaw benn mbër rek, c'est parce que am na fu ñu teg làmb ji, te en général dañ koy gagné.
Ñoom ñaar xeex bi kan la ci arrangé?
Ah voilà nag, ñoom seen bëre, différence bi ci xeex bi la nekk. Ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre, waaye nag différence bi ci xeex la nekk, différence bi ci déplacement la nekk, différence ci distance entre distance lutte bi, maanaam sa digganteeg mbër mi ngay bëreel. Loolu fa la différence bi nekk. Kon combat bi combat du combat mën a bëre, mais combat stratégie la.
Jërëjëf, kontaan nan.